Li dit taxallumi ñeel boroomu xamlu ne Yàllaa ko yónni ci mboole mbindeef yépp, mu indi alquran, alquran joo xam ne da koy jàng di ca wane yoonu Yàlla wa nga xam ne ku bëgg a jub rek alquran dal la koy wan ne la yoon waa ngi nii. Hudan lil muttaqin. Akrim kawteefu tedd nga bi daalikal kitaabi ci boobee téere, fii nekk na ci moom hudaahu jubam nga wa tawaabu ak yool ba, fii nekk na ci moom alxitaabu wàqante wa wal jawaabu ak tontu la min rabbina tukkee ci sunu boroom dil xidami kay boroomuk jiitu. Alquran ji la ne ni ko Yàlla fonke ak nim ko terale kenn mënu koo wax lépp lépp. Lépp lu di ak jub mi ngi ci alquran, lépp luy maye tuyaaba mi ngi ci alquran. La Yàlla waxanteeg jaamam ñi bëgg ñu xam ko ak lépp luy tontu seeni aajoog seeni laajte, lépp loo xam ne daal lu ñu waroon a laaj la aajoo ku leen ko leeralal, lépp rek mi ngi ci biir alquran. Huwa moom ashifa mooy saafara sa min kulli daa in ci jëpp jàngoro, li man ñeel képp koo xam ne i'tamada sukkandiku na alayhi ci moom. Wa man abaahu koo xam ne bañ na ko, turida dàqeef ko daa xasratin mbir mi boroomuk perte wa nadamin aku réccu. Mu ne alquran mooy saafaras jàngoro yi biir ak bitti. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Waaye nag nee na ku ko gëm te sukkandiku ci lay doon kat saafaraam, lay doon pajuk aajoom. Nde koo xam ne moom da koy weddee ka bañ, dañ koy dàq rek mu perte faw, rëccu faw, alku faw. Moo tax ba alquran ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, da caa teg wala yazidu zalimina illa xasaaran. Wa kullu shaxsin jëpp jëmm alxada joj jeng na fii ci moom, walam yejj taxidan te farluwut, walam yejj taxidaa ci booy jàng niñ binde ci way wi, bi tawbatin ci ak tuub, laaqaa mu taseeg ar rada alkande laa xar rada min rabbihi tukkee ci boroomam ba al muntaqimi kay aji fayantoo. Képp ku dëng bay weddee ka diingat alquran te dalul di farlu gaaw a tuub gëm ko te topp ko, Yàlla boroomam mooy fayantoo ci moom, moo koy alak. Wa huwa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne man ihtada ku jube bi hadihi ci jubam gi naa la mu am hudan jub, wa yaxtawi te muy làq alfawza texe xadan ci ëllëg, daa xismatin mbir mi boroomu mucc min niqamin ci ay mbugal. Ku Yàlla baaxe nag moom mu gëm alquran, gëm ne alquran moo rëdd yoon wa Yàlla taamu ko ci aw, mu dal ci aw rek bañ koo wàcc, kooku moom day boole muccuk tey ak ëllëg ak texeg tey ak ëllëg. Wax wa moom alquran kitaabuhu mooy téeréem ba almubiinu bay aji leeral, bay aji leer ba noppi itam bay aji leeral. Jaa adikke na bi ci moom an nadd bu aji baax ja al aminu kadi kuñ wóolu bi idni rabbil alamina ci ndigalul buurub mbindeef yi. Xodan mbir mu muy jóg li xaawil aqwami ñeel aji làq yoon wa gën a jub. Nee na alquran Mooy téere bi leer naññ naññ ba noppi Yàlla leeral ci biir lépp lu jaam ñi aajo wokku leen ko leeralal. Mooy téere bi gën a màgg ci téere yi, Yàlla jox ko ndaw li gën a màgg ci ndaw yi mu indi. Kuy ngéejoo xam rekk yoon wa gën a jub, na jàpp ci alquran, xam ne alquran moo wone yoon wa gën a jub. Alquran rekk moo di ak njub, lu bokkul ak moom ak cànkute la. Wa huwa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne man add bara ku dëddu anhu wan ko gannaaw, wa ma tadabbara te seetantalut fii ci moom, xasaa kon mooy na rabbal wara borom mbindeef yi, ubb xookatan mbir mu muy ab reetaanukaay, ab reelookaay daal, li lu wamin ñeel way yedd, wala boo ko taara li lu wami jam xulaa im. Ku ko wan gannaaw amul yitte ci xam li mu làmboo, nanguwu cee seetantal dara, mel ne kon alquran jaralu ko dara dara, kooku day mooy na Yàlla, te day doon faw ku ñuy teg yaraange, di ku ñëpp ñëpp jéppi, di ku ñëpp ñëpp di reetaan, jàppe ko ab reetaanukaay boo xam ne daal ku ko gis rek ree. Wa huwa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne man sabata ku sax fii ci moom, walam yaltafitan te gestuut, walam yaltafitaa mooy nekk ci mbind mi, daa xamalin mbir mi boroomuk jëfe, yekkun kon mu nekk fatan di waaju ñàkk moroom, xinda shakoori fa santaakon ba al akrami ka gën a tedd. Képp koo xam ne dafa doyloo alquran, xalaatuta geestu la neen, mu sax di ko gëstu, di ko jéem a jëfe kem kàttanam, day daal doon rek waaye Yàlla ju ñàkk ñàkk moroom. Wax wa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne manik tafaa ku doyloo bi ci moom, ihtawa kon làq na, maanaam kon am na rek maa la nga xamee ne xadd kafaa doy na, wala yulaaqi te du taseeg ku la fa dawil ada coonay woroom lor bil karami ca tedd nga la. Alquran mooy loo xam ne ku ko doyloo doyloo na lu doy doy, bu doy doon mën a wees doy sax ñu ne ku ko doyloo doyloo nga lu weesu doy. Te ku mel nii bu ko kàccoore jógee bëgg koo sonal, bëgg koo lor itam, Yàlla moo koy aar ci ak mbaaxam ak teraangaam ba kàccoor yi duñu mën a agsi ci moom. Ahmadu dinaa sant rabbi sama boroom xalaa kitaabihi ci téeréem bi allazi bi nga xam ne xalaa kawe na kulla kitaabin bépp téere nus ci la bopp wàcceef na ko bi kalkal yi ci sama xol wa bil fami ak ci gémmiñ gi ak ci gémmiñ. Maa ngi doolee sant Yàlla sama boroom cantuk xol ak làmmiñ ci xéewal gi nga xam ne moo di alquran. Xam naa ne xéewal la gumu xéewale jaam ñi, waaye nag man maa ci raw, maa ci ëpple, li mu ma ci defal defa lu ko ci keneen. Ashkuru dinaa sant rabbi sama boroom al azima bi aji màgg ala kitaabihi ci téeréem bi al hakimi bi aji bari xikam, wa fustu te tuufu naa fii ci moom bi ulumin ci ay xam-xam. Tufhimu yooyu danañu wedam loo daa talafumin boroomu soomu, talafama talafuman ci xumaasi bi ak lafama ci sulaasi bi, mooy li ñuy wax soomu, maanaam muur gémmiñ wala muur catal bakkan te muuree ko lu bokk ci làmbaay. Mu ne maa ngi dellu di gërëm Yàlla ci alxuraanam ju xereñ ji nga xam ne ni mu baree ay xikam, Yàlla rek ko xam, moom mi ko wàcce. Maa ngi dellu di ko gërëm ci alquraanam ji mu ma maye ay xeeti xam-xam yoo xam ne wedam loona képp ku Yàlla bind saxalal ko gémmiñ gu muy muur aka muri. Kitaabu rabbi ya téereb sama borom bi, alkitaabu mooy dëgg-dëggi téere bi nas ci daalikal kitaab, ci yaxu bam ne daalikal kitaab laa rayba fii bi ci moom xosimtu lañu ma musale min itaabin ci yaraange wa jaali baati saqami ak way ñoddi jàngoro, way ñoddi ak ràgg way jàngoro. Nee téere bi Yàlla saa borom bii rek mooy dëgg-dëggi téere ba borom téere bi ne daalikal kitaabu laa rayba fii. Kon nee na borom téere bi moo waxal boppam ne téere bii mooy dëgg-dëggi téere, féete kaw téere yépp. Mu ne ci téere bi la ma Yàlla musale ci lépp luy xeetu yaraange ak lépp luy xeeti jàngoro yu zahir ak yu baatin ak lépp lu mën a andi sax jàngoro. Huwa moom daal xalilun ab xarit la wa xabibun tey ab soppe lii ñeel ma, moo ko ni yan mbir mu muy aji doylu loo lii ñeel ma an tabibin walis ab docteur bi ci moom it yuhibbuni la may soppe labibun aji xellu yatlubu ko dana sàkku xayral laqami ngën ci yoon wa. Alquran mooy sama soppe, mooy sama xarit, mooy sama docteur, duma aajowu mukk beneen docteur. Ni mu waxe woon ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, wala bu amee yax bu andi wa kunta qablu tabibi. Mu ne alquran mi tax na képp ku yeewute bëggut lu may Yàlla, wutut lu may Yàlla, faw mu sopp ma ngir Yàlla mii ak alquranam ji. Yaa xayra dikrin yow ngën ji alquran, nuzila joj wàcceef na ko min xayri rabbin mu tukkee ci ngën ji ab buur, anzala bopp wàcce na ko, taquudu da nga wommat liya jëm ci man nuzulan ak nganale min dil baqaa gu bàyyi ko ci boroom des ga wal xidami ak jiitu ga. Dafa tàmbalee wàqanteeg alquran ne ko yow mi gën lépp lu Yàlla masa wàcce ci ku mu yónni, yaa ngi may andil rekk xeeti nganale ak xeeti teraanga yu bàyyikoo ci Yàlla sama boroom jëm si ci man. Yaa xayra dikrin yow ngën ji alquran, xad badaa joj feeñ na mi man tukkee ci ka nga xamee ne ab bada dappetal na saxal na faaw safa yi sama sell xal di dan na Yàlla na nga dollee béelal, Yàlla na nga dollee saxal faaw li ñeel ma raxadan yaatug dund raxadan daa amanin mbir may boroomuk wóolu waxi damin ak liggéey. Yow alquran, yow mi nga xam ne saa boroom bi ma defal sell gu amul fu muy yem, yaa gën lépp lu mas a wàcce ci ab jaamam. Dolli ma dolli yaatug dund gu ànd ak mucc faw ak sax ci xeeti liggéey yi ma sama boroom tànnal taamul ma ko faw faw. Anta yow rafiqi yaay sama àndaale lil jinaani ba ci àjjana ya. Yaa man yow mi nga xamee ne yaa soonu dana ñoŋal lii ñeel ma almakaana barab ba, watu tayyibu te ngay teeyal lii ñeel ma aljanaana xol ba. Yaa xayra dikrin yow ngën ji alquran muxkamin judi juñu xereñe. Yow alquran yaay sama àndaale ba àjjana.
Yow la Yàlla def ngay aar samay barab, tey teeyal sama xol faw faw ba àjjana. Yaa xayra dikrin, yow ngën ji alquran, ruttila joj jàngeef na ko, bi fami daakirin ci gémmiñuk aji tudd, talaa joj jàng na. Suq Yàlla na nga dolle màng li siwaaya jëm ci kudul man, man ka nga xamee ne xalaa bañ na. Wakkunte Yàlla na nga dollee nekk lii ñeel ma, wa xakkim te nga dolli ma àtte loo. Alquran yow mi gën lépp lu Yàlla masa wàcc ñu koy jàng ci làmmiñ, dolli ma dàqal nooni Yàlla yi may bañ, dolli ma nekk la nekkal, dolli ma taamuloo may taamu rekk la ma sama boroom taamul, ñu dima ko sotti la sottil rekk di wéy di wéy mu bañ am fu muy yem. Yaa xayra munzalin, yow ngën ji lu ñu wàcce, yuri loolu dana wan daa tadabburin boroomuk setantal maa la nga xamee ne xaaba fàddu na. Rabbi sama boroom yu saf fii dana sellal fikari samay xalaat bi ka ci yow, bi xëyri tuhamin ci lul ay tuuma. Alquran yow mi gën lépp lu Yàlla masa wàcce, te ku lay seetantal rekk Yàlla di ko xamal la ko umpoon ci yow day la ma sama boroom maye xalaat yu sell sell, may saxoo xalaat rekk xalaat yu sell tey gën di sori luy nuru tuuma ak yaraange. Daray tuuma mbaa dara yaraange duma jege mukk mukk. Yaa xayra dikrin, yow ngën ji alquran, xadd jamaxa joj boole na xayral xuloomi ngën ji xam-xam ya, wa xamaate mu not li ñeel ma xidaaya samay noon, wa mën a ate mu fekk min nii ci man ada tawahumin lori defle. Anta yow sabili yaay sama yoon, wal aniisu tey aji wettalee ja, xutta womat nga lii jëm ci man, faa iqal maqiisi aji kawe xiyaas wala aji kawe lañu xiyaas, bi xidmatil maahi ci liggéeyal aji farja kéefër, ar raisi kay kilifa, mu kayis yi mi aji ñawal sama, maanaam mi may aji dàggee ka ñawal, bil mulhimi ci aji yenki wala ja. Alquran yow mi ëmb xam-xam yi gën ci xam-xam yi, te daaneelal ma samay noon, te doxit sama digganteeg lépp luy xeeti defleeka jeexi jaaxaaka sikki sàkka. Yow day yaay sama yoon, yaay sama wéttal, yaa may may mbaa bokk ci yow la ma yàllay maye lu raw xel raw xiyaas. Ci boole gi ma la boole ak liggéeyal sama sang bi nga xam ne fu mu toll mi ngi dàggee ka dàggee ka daas rek sama xel, di defara ka defaraat rek sama xol, ba ma man di gën a dékku li ma sama boroom di yenki wal. Yaa xayra dikrin, yow ngën ji alquran, xadd maxaa joj far na maa lépp loo xam ne saa naqari woon na xal bi sama xol, fam maxaa te mu far maa te mu deñ ba set wecc. Habbu Yàlla na nga dollee may liya ñeel ma kaw nii sama nekk muflihan di aji texe, bil mun sili ci aji wàccee ja, al mufahimi kay aji déggle. Mu ne ko yow alquran Yow mi far lépp lu ma naqari woon ci sama xol ba mu set wecc wecc wecc, dolli maa may texe, dolli maa mënale ak sama borom bi la wàcce, may ma ci yow dégg goo xam ne mayu ko keneen.